Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa regroupement bi taxi urbain du Sénégal. Man de fi ma taxawoon nii doon xaar ndox mi taxaw, dafa am lu ma fi fekk léegi, benn affaire bu méttee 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 métti. Waaw, benn taximan daal ba am ak problème benn borom moto trois roues. Wallaahi wal kitaabi, arrêt la ko dóor sa waaye daanu ci tali bi, daa mujjee décédé. Taxi bi daal mu ngi nii gaare ci Bourguiba bi nag la nekk juste. Waaw, numéro bi nag mi ngi nekk DK 37 89 X. Man nag xaw ma borom. Waaw, waaye képp ku ko xamante ni xam nga oto boobu ci groupe bi rek, nga woo ay mbokkam ñu ñëw fii ci Bourguiba bi. Taxi baa ngi foofu gaare, sapeur bi nag jël na ko. Waaw, mais daa mujjee décédé de, daa mujjee décédé. Taximan la am ak borom moto trois roues, trois roues bi borom moto bi moo ko dóor mu daanu ci tali bi, daa mujjee dee. Waaw, DK la Carina 2 Berlin 37 89 X. Waaw, mu ngi fii nii ci Bourguiba bi, balaa nga egg école normale rek, boo jógee ci fëwu fii nii ci côté station Eydon bi, boo fa jógee di dem école normale, juste foofu la. Ok, jërëjëf, si kanam sama gars yi.